Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.
Kenn du ko parasante kenn, kenn du ko wax kenn si ak ragal Yàllaam, si ak baaxam, si am xam-xamam, waaye si ak bëgg lu baax. Ba nga xam ne képp koo xam ne ab jàngkat nga, wala ngay ab jàngalekat, wala ngay nab nabi si téere, munoo waat ne jariñoo Sëriñ Abdourahmane. Loolu rek wax dëgg Yàlla jar na sant Yàlla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki su fi bàyyi ko, bokk na ko si yi ko mën a jariñ mooy xam-xam bu mu fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo. Te téere boo bëgg a yër si mbindum sëriñ bi ak ku mën a doon si borom xam-xam yi, yaakaar naa da nga fekk Sëriñ Abdourahmane leeral ko, saraa ko ba nga xamante ni dootu jar ngay dem benn école wala dootu jar ngay dem benn daara di ko jàng. Sab néeg ngay toog, taal sab téléphone di ko déglu. Kon loolu bokk na si ay injaasaatam yoo xam ne moom def na ko. Kon yal na ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokki leeram te tas ci barkeem. Wax dëgg Yàlla, kun rafet njort la daal, koo xam ne yoonu murit dong du moo ñàkk, waaye islam gi ñëpp ñoo ñàkk. Ndax semaine bi gis ngeen ay borom xam-xam yoo xam dañ fiy jóge. Loolu nag day wane ne bokkoon na si lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, mooy mujjantalu jamono. Dañuy dem ba nit ñu baax ñi di fi jóge, borom xam-xam yi di fi jóge. Kon kenn ku nekk war ngaa tiit sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax, ndax kenn ku ne defaloo Yàlla la tax Yàlla bàyyi la fi. Ndax bu fekkoon loolu rek, borom ñu baax ñi kenn du dem, te képp kuy baax rek Yàlla moo la gën a bëgg lu baax. Kon bokk war nañoo farluwaat bu baax ci jaamu Yàlla, war nañoo farluwaat bu baax a baax ci lu baax, waaye di dimbalante suñ kéemtalaay kàttan li nu am te di ko sellal. Moo tax suñ tomb tey bi, waxtaan wi, dañ koy jëmale ci li ñuy wax muñ. Ab jullit daa war di muñ, ndax ndogalub suñ borom moom fu ne lay jóge. Yenn saa yi mu nekk ndogal bu neex lool, waaye yenn saa yi mu nekk ndogal bu naqari lool. Te ñu baax ñépp fin rawantee dara seeni daraja mooy muñ. Ku la dàq muñ gën ëpp la daraja ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ku la dàq salik tamit nag mooy loolu, ndax nit ki yenn saa yi dara dal ko naan ma ñàkk naag fu ma jëm, wuy torox naa, déedéet. Yàlla suñu borom bu fekkoon ne torox rek kon jullit torox na bu yàgg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee, saxaaba yi ki képp ñëpp xaaju, ñeeni jooy. Seydina Omar radiyallahu anhu al-Faruq moom mooy ki nga xam ne moo taxaw yuux daan ne bu fekkee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jaamu, Muhammad moom faatu na te dootu ñëwaat, dem na. Su fekkee nag Yàlla suñu borom moom la ñuy jaamu, Yàlla moom mi ngi fi te du dem, te ala kulli xaal day des. Kon ab jullit gëm-gëm boobu la war a am, pas-pas boobu la war a am. Kon ñàkk moom metti na lool, waaye nag nga boole si ak muñ, ndax Yàlla suñu borom dig na ñi nga xamante ni ñooy muñkat yi ay daraja yu kawe kawe kawe, incha Allah danañ si àgg. Kon bu ñu waxee muñ, mbokk yi, muñ mooy lan? Muñ, borom xam-xam yi dana wax ne mooy nit ki sax si li Yàlla digle, sax si li Yàlla digle, waaye di daw sa kemti lay kattan si li Yàlla tere. Te mooy nga sax si Alquranul Karim ak li ñu wooye as sunnatu nabawiyya, te mooy njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp loo xamante ni am nattu la, nga xam ne lii sa suñ borom la bàyyi ko, du kenn koo xam ne mën na la kaa teg ku dul suñ borom. Kon loolu mooy muñ. Danañ si ñëw si kanam nit ñu baax ñi ak kenn ku ne dayoo bi nga tolloon bay muñ ak la la gaaroon, nga xam ne bu doon suñ jamono ji muñ googu moom amatut, nit ñi dañuy salik. Waaye yenn saa yi da nga daa gis koo xam ne ni nit ku baax la, waaye Yàlla daf koy natt, ndax ñu baax ñëpp faaw Yàlla nattu leen, xool leen ba xam seen ngëm fan la toll. Wa bassir sabirin, danañ si ñëw. Waaw, danañ si ñëw. Muñ nag, mbokk yi, dafa am ay façon. Nit ki mën naa muñ si topp suñu borom. Asabru ala taaxatillah dafa am, mooy muñ topp suñu borom. Ndax xam ngeen ne lu bon moom dafa neex, nga gàddaay lu bon lépp dën mën suñu borom. Loolu xeet la si xeeti muñ yi. Du nekkul ne muñ moom ba la dara dalee rek ñu ne la muñal, déedéet. Waaye nit ki topp suñu borom, dënmal Yàlla, bàyyi fële àdduna, loolu sax muñ la. Loolu la ñuy wooye asabru ala taatillah, mooy ngay muñ topp suñu borom. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ña ngi si leneen li Yàlla tere day neex lool, nga def ko sa bakkan de la sa xertal nga di ko def.
Kon yow muñoo si topp Yàlla. Waaye ki nga xam ne nag dafa jël léppam jox ko suñu Borom subhanahu wa taala, jël léppam teg fële li ñuy wooye as-siinatu dunya wa mataa'iha, mooy poñetu àdduna, waaye dënmal dundug alaaxira, kooku yow jàpp loolu la ñuy wooye as-sabru ala taatillah. Waaye yenn saa yi nit ki muñ as-sabru ala tarki maxsiyati, mooy nga muñ si bàyyi ay moy. Xam nga ne mooy ni mu neexee, bànneex yi si nekk nga muñ ko. Naan sàngara dafa neex, nit ko ko xas tàmm mënut koo bàyyi, waaye yow nga gàddaay ko def ko. Njaaloo kasaalika nga gàddaay ko, bàyyi ko ne doo ko def. Loolu la ñuy wooye as-sabru ala tarkil maxsiya, mooy nga muñ si bàyyi ay moy. Loolu ba tey si xeeti muñ la. Aw boog la ñuy wooye as-sabru ala imtihaanillahi taala wa ibtilaihi lahu, mooy ngay muñ si nag nattu li yi la Yàllay teg. Foofu nag moom mbokk yi dafa des dëgg-dëgg, mooy nattu li Yàlla suñu Borom yenn saa yi mu ñëw rek toog benn une semaine boo xam ne yow day teg ay nattu rek. Nga faatu la diw, nga jóge fa faatu la waat, jóge fa sa alal yàqu, jóge fa sax say doom dara di si feeñ. Natt yooyu da nga kaa war di muñ, waaye waroo saalik. Natt yooyu da nga kaa war di muñ, boobu moom lu jafe la si jamono ji ñu toll. Ndax jàpp nga ne yow lu la dal rek diw ma nga xulooloon démb moo tax mu dal la. Jàpp nga ne lu la dal diw mi nga xamante ni sa dëkkandoo la am, amoo lii mu am ko, jàpp nga ne moom moo la gàllankoor bu amoo ko. Seen ñaari place yi taqaloo, yow nga daanu, moom daanuwul sax, yaa ngi ñaaw njort diw moo ma def dara. Kon yow muñoo. Kon loolu mooy asabru ala imtihaan aw ibtilaa illah, mooy ngay muñ si li la Yàlla teg si ay natt dëgg-dëgg. Loolu tamit si xeeti muñ la bokk. Bu dee muñ si topp Yàlla, bokk na si liñ koy xàmmee, mooy li ko jaam bi di xàmmee, mooy mu dëgmal suñ Boroom subhanahu wa taala si sellal ay yéeneem, lépp lu muy def mu koy def te Yàlla tax. Booy julli, jullil te Yàlla tax, xam ne Yàlla moo la ko digal, waaye bul julli ngir ngistal. Mbooloo mi taxaw na, man daaw ma julli sama kër, waaye ginnaaw mbooloo mi ñëw naa julli, loolu ngistal la. Daaw ma saraxe kat, waaye nit ki ñëw na laaj ma si mbooloo mi, naa yëkkati jox ko, loolu ngistal la. Kon yow loolu tamit nga daw ko bu baax. Kon bokk na si muñ si topp Yàlla mooy ngay sellal say jëf sa kéemtalaay kattan. Waaw, daawoo jàng Alxuraan, waaye bàyyi nga ba mbooloo mi ñëw nga yëkk sa jukki di jàng Alxuraan, loolu ngir lan? Nit ñi xam ne yow ab jàngkat Alxuraan nga, loolu baaxul. Kon da ngay sellal al ixlaas bi niya, loolu bokk na si li ñuy xàmmee as-sabru ala taa, mooy nga muñ si topp Yàlla. Waaye bokk na si ba tey li ñuy xàmmee ne yow mi yaa ngi muñ topp Yàlla mooy at-taxallus mina riyaa. Nga daw ngistal li ma doon wax léegi sànq, si xeeti ngistal la bokk. Te ngistal bëgg nit ñi gis la, ah moom kat ndeysaan, waaw góor, te fekk boo làqatoo yaa ak suñu Borom yoro yaa xam la ngay def si lu bon kenn xamut. Waaye yow daal foo teewee si nit ñi moom, ala kulli xaal, nit ñi danañ gis say jëf-jëf yu baax. Waaye boo làqatoo nag fa nga xam ne yow dong yaa fa nekk, yaa ak suñu Borom, da nga fa feeñal ak suufe goo xam ne kenn xamut lu mu doon. Naka noonu ba tey bokk na si li ñuy xàmmee ne nit ki moom kat mi ngi muñ ci topp Yàlla, mooy nga am nag ak ragal Yàlla. Nga am ak ragal Yàlla ak doylu. Soo wéetee ak loo xamante ne lu araam la, nga xam ne yow dong yaa fi nekk, kenn gisu la, waaye jàppal ne Yàlla mi ngi lay gis. Waaw, nga jël, war a jël yëfi jaamur te mu leer na li boo ko jëlee kenn du la gis, mën ngaa raw, waaye nag nga am ak ragalul Yàlla, ragalul Yàlla tee la nga def loolu. Ragalul Yàlla tee la nga def loolu. Loolu tamit bokk na si li ñuy wooye asabru ala taa, bokk na si ay mandargaam. Yàlla daa wax si Alxuraan ne fa'budu wastabir li ibadatihi. Waaye nag dee leen jaamu Yàlla, waaye nag dee leen muñ si jaamu Yàlla gi ngeen di jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla yenn saa yi dafa métti de. Jaamu Yàlla dafa métti. Yenn saa yi julli dong fekk la foo xam ne sa pas-pas dëgg ak sa gëm-gëm dëgg mooy tax nga mën a dem julli ji. Waaye am na ñoo xam ne julli moom fu ñu ko sentir rek moom heure bu ñu amee jot rek la ñuy julli, maanaam du leen yàqal benn itte. Bu la fekkoon ay client taxaw sax te waxtu julli jot ba waxtu war a romb, da ngaa war a dagg te client ñu dem julli ji, dem julli ji ba ñëw. Léegi nag moom da ngay def sa la nga def ba pare, bu donte ñetti waxtu la wala ñetti waxtu la, nga boole lépp nag dem julli ji. Bëri waa na sax ñoo xam ne bu ñu xëyee seen kër ba julli suba pare, bala ñoo ñëwaat di julli bi ndox danoo dugg seen kër, boole tusbaar, takkusaan, timis, gee, te mbokk amuñ benn ngant. Lu leen teewoon mooy poñeti àdduna rek lan nekkoon ba julliwul. Loolu nag bokk na ci mandarga yoo xam ne day tax nit ki ñu ne yow mi kat, du kenn doon wax doo ab jullit de, waaye sa dëgg-dëgg gëm, sa dëgg-dëgg julli des na. Ndax la julli moom fu mu jotee rek da ngaa war a dagg say soxla dem def ko. Bokk na ci li ñuy wax muñ ci ragal Yàlla yi, ci moy yi nga muñ ko, asabru alal maxaasi, mooy lépp loo xam ne Yàlla daf koo tere nga di ko daw sa kemtilaay kattan. Ndaxte yenn saa yi Yàlla tere loo xam ne bànneex dëgg la, Yenn saa yi masalan carte, mën ngay carte di am xaalis. Comme léegi jamono ji am na lu xew, am na carte yoo xam ne mën ngaa toog sa néeg di ko carte léegi. Am na ñoo xam ne si wàllum football dañuy toog seen téléphone am application, xam ne naar bi leen koy wax, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, xaw ma pari foot. Dañuy dugal ab xaalis di carte di gagné. Da ngay gis koo xam ne fi mu toog lay gagné benn 200 000, fi mu toog lay gagné benn 100 000 francs. Loolu bànneex la, waaye nag mu muñ ko, loolu yombut. Wa yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ithmun kabir, waaye nag wa manafiun linnaas. Waaye lan la si teg? Wa ismuhuma akbaru min nafihima. Am na ay njariñ, am na ay bànneex, mooy ay lazzaat, ay manaafi. Waaye nag ismuhuma mooy seeni bàkkaar, mooy carte, seeni bàkkaar mu ëpp 10,000 yoon seeni njariñ. Te léegi nag jamono ji bëri waa na sax koo gis mu toog ci téléphone am, nga yaakaar ne daa am lu muy jàng, day sëw wala day jàng Alxuraan, jàppal ne ma nga sa naar ba. Yaatu na lool ci dëkk bi. Demal marché Ocass, surtout samedi ak dimanche, koo romb leen saa da nga koy nuyu sax du la fay, ma nga sa naar ba di lijjanti aw 200 000 am carte. Te loolu mbokk la carte, ndax da ngay teg lan? Da ngay teg benn 100 francs, gagné benn 40,000. Xool loolu fan la am si ban liggéey bu lew. Kon loolu tamit faaw ñu moytu bu baax. Te bakkan la Imaam Busayri waxoon sa burdu: an nafsu ka tifli in tuhmilhu dabba ala mubir ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan comme xale, loo ko tàmmal rek mu tàmm, comme xale buy nàmp rek, soo ko tàmmulee nàmpal bu continuer rek moom xale moom xam, waaye nag boo ko feralee mu feral boppam. Bakkan comme noonu la, loo sa bakkan bi loo ko tàmmal mu tàmm ko. Bu fekkee da nga kaa tàmmal xiirtal si lu baax, sa bakkan bi lu baax kese lay xemmem. Waaye fekkee da nga kaa xiirtal si lu bon, mënoo fexe ba fexe fexe ba li nga ko xas tàmmal la. Kon mbokk yi, nañ fexe tàmmal suñu bakkan yi lu baax. Te mooy lu lépp nag ñu fexe li ñuy woowee asabru ala tarkil masiya, ñu fexe ba boobu moom ñu muñ ko bu baax. Te mooy lii mooy yi nga xam ne dafa am bànneex ñu da ko daw, loolu tamit dafa bokk ci xeeti muñ yi. Bis ëpp solo nag mooy asabru alal ibtilaat, mooy muñ nattu yi. Danañ ci ñëw léegi, wax naa ko sànq, juj naa ko sañ wax. Da ngay ñàkk sax nit téye say loxo, wuy yaay yooyu torox naa, wuy fu ma jëm, sama njaboot bi kan moo leen di sàmm, kan moo leen di kii, kan moo dafa nang kooku nangam bu neexoon ah. Kon yow kooku moo la dund, jàpp nga ne kon yow kooku moo la dundal, wala waaye Yàlla dundalu la. Naqar day am nag, nit ki mën naa ñàkk ku ko jege lool si xolam, mu jooy jooy xolam. Waaye nag soo paree wéetal nga ne torox nga, bu mu tax nga ne ñàkk nga, bu mu tax nga ne nga saalik. Ndax Yàlla moom moo sàmm ñëpp, ñun ñëpp Yàlla moo ñu bind. Te kenn ku ne étape ba nga war a jaar, Yàlla pare na si bu yàgg. La nga war a am, Yàlla waajal na ko bu yàgg. Fa nga war a jaar étape par étape, Yàlla def na lépp lu ñëw Yàlla la. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Waaw, munoo fexe fexe ba jéggi loo xamante ni Yàlla waxoon na la lii moom mënu lu am rek Yàlla la. Nit ki gëm-gëm boobu la war a am. Te Yàlla waxoon na si Alxuraan ne: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu wa naqsin min al amwal wal anfusi wa shamarat. Waaye nag wa bassiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla waxoon na na ngeen bàyyi xel ne yéen jullit, yéen gaa yu baax yi, man Yàlla naa leen nattoo ak xiif ak ragal. Dinaa jël si seen alal, yenn saa yi nga am alal man ma ñëw, yenn saa yi ma ñëw lakk ko, yenn saa yi nga am alal ma ñëw réeral ko. Jàpp ne seen bakkan yi ñi leen gën a jege, man Yàlla dinaa leen natt di si jël seen tool yi. Jàpp leen ne yenn saa yi mën ngaa bay ban nawet bi waaj kii ba nga yaakaar ne ñor, Yàlla ñëw jël lépp. Loolu lépp am nattu la. Waaye nag su boobaa nag wa bassiri sabirin, ña ëpp lu ñuy muñ, man Yàlla naa leen bégal, te xam ne Yàlla, man Yàlla dencal naa leen leneen lu dàq loolu. Nit ñi nag léegi jàpp nañ ne su nit ki faatoo rek leen war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Déedéet, même nit ki naqar woo am rek, musiba, naqar woo am rek, da ngaa war a wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi nag inna lillahi wa inna rajiun foo ko dégg rek moom jàpp na ne nit ki daa faatu. Déedéet, Yàlla moom musiba rek, lu lépp, bépp natt bu la Yàlla teg rek, da ngaa war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon muñ si li Yàlla yi la Yàlla nattu yooyu dafa am solo, day tax Yàlla yokk darajab jaam bi. Waaw, nga amoon ku la jege lool, sab sëriñ bu baax comme démb Sëriñ Abdourahmane, ñëpp xam nañ ne yoonu murid soxla na ko, waaye waxuma la yoon, waaye islam moo ko soxla. Ndaxte li mu doon def du ma ne wuutu ko du am, waaye dana jafe lool. Loolu am nattu la. Nattu yooyu nag nan koy muñ te xam ne Yàlla moom moo ko dogal. Tamit ñu di si bàyyi xel bu baax. Naka noonu tamit muñ si tooñ, dafa am lu ñuy woowee azabru ala zulmi. Jullit bi daa war a fexe di muñ si tooñ. Tooñ yenn saa yi tooñ neex lool, waaye muñal te xam ne tooñ Yàlla moo, yonent bi sax moo waxoon ne tooñ kat dafa xaraam te Yàlla bëggul tooñ. Bu leen di tooñante seen diggante. Waaw, waxuma ab jullit, waaye même ko bokkul diine sax waroo ko tooñ, ndax tooñ, ndax Sa moroom doomu aadama la. Kon tooñ moom ala kulli xaal baaxut. Naka noonu dafa am beneen muñ bu ñuy wax az-zabru alal marat, mooy bu la Yàlla tegee tawat nga muñ ko, bul saalik. Waaw, sama tawat bi ku ne nga tudd turam ne diw diw la, di yàq deru nit, ndeysaan, ba kooku sax da mën na saa jóge di ko daw, te fekk yow du dara lu dul Yàlla moo la ko teg. Te loolu jamono ji dafa yaatu lool, loola dara rek jàpp nga ne kee moo la ko teg. Yow moom dàq, yow moom effacé nga Yàlla moom seen wicc. Léegi ana Yàlla, mbokk yi? Azabru alal marat. Te nit ki reconnaître ab feebaram, loolu day tax Yàlla yëkkati ay darajaam. Yàlla teg la ay natt nga muñ ko, xam ne lii Yàlla la, loolu day tax Yàlla yëkkati say daraja, te da ciy jóge say ñaaw teef yépp suñu Borom faral la ko. Léegi nag bu fekkee ne yow loolu dara nga jàpp ne daw na, léegi moom Yàlla da lay bàyyi rek seetaan la, nga yàgg yàgg diw moom ngeen dem ba léegi yomal xiyaam ñu xool. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Muñ dafa jafe, dafa jafe lool. Te Yonent bi sax dafa waxoon ne nit ki lépp lu ko dal mu muñ ko, lépp lu ko dal mu muñ ko, moo xam feebar la, moo xam gàllankoor lu mën a doon nga muñ ko, Yàlla day mel ne ab dëkk, Yàlla day jékki-jékki dindi loolu set boom set wicc, waaye yëkkati say daraja, yëkkati say daraja. Waaw, fan yii jàll gis ngeen génn kilifa bu baax, nit ñi di ko tuumaal, di ko tuumaal, waaye muñ ko. Kooku mën na faa jaare Yàlla gën a yëkkati ay darajaam, gën koo siiwal. Tamit ñu koy bàyyi xel bu baax. Waaw, mbokk yi, muñ lan lay jariñ nit ki? Nit ki bu dee muñ lan la koy jariñ? Zamaratu zabr fil islam. Bokk na si muñ lim lay jariñ taxfiifu atharul musiba wa taqlilu min madaqatiha ala al insaan. Lépp luy musiba wala dar sa kaw wala gàllankoor, suñu Borom dana néewal loolu, ndax yoo xam ne am muñ kan nga. Waaw, fekk ab saalik kan nga, Yàlla da lay bàyyi lu nar a ñëw rek, Yàlla du la défendre benn yoon, da ñëw rek mu dal sa kaw. Bu defee ngay saalik rek noonu nga wax ko. Waaye fekkee yow am muñ kan nga dëgg-dëgg te sellal nga si li nga def, Yàlla day néewal say musiba. Loolu te loolu dong wax dëgg Yàlla jar na tax lu waaye mën a muñ dolli ko. Naka noonu tamit muñ, mbokk yi, day tax nga am al fawz bi thawaabil jasil wal ajrul azim fil axira. Day tax Yàlla jox la ab yool bu kawe bu mag sa àllaaxira. Innama yuwaffa zaabiruna ajrahum bi xeyri hisaab. Yàlla moo wax si Alxuraan, man Yàlla li may faye muñkat yi lenn dong la, mooy bu ëllëgee waxee man du ma régler seen mbir, dama ñëw rek ma tàbbal leen àjjana. Yàlla moo ko wax, innama yuwaffa zaabiruna ajrahum bi xeyri hisaab. Ñi nga xam ne ay muñkat lan dëgg-dëgg, man Yàlla du ma régler, du ma la rendre compte, damay ñëw rek man la demal, du ma régler seen mbir. Kon muñ dafa am solo. Naka noonu tamit muñ day tax nga am lu ñuy woowee attumaaniyatu fil xalb, sa xol day sell, day dal, da ngay am ak leer. Waaw, wa rida fil aal, lépp lu ñëw rek nga gërëm, nga xam ne Yàlla la. Waaw, waaye nit koo xam ne maanaam chaque jour ma ngay bàyyi xel nit, ma ngay ñaaw njort nit, kooku xelam du dal, du am lu ñuy woowee fierté, dundu addunam sax du neex. Waaye ki nga xam ne dafa jël lépp tawakkul ala Allah, wékkulu si lépp lu ñëw mu xam ne Yàlla, kooku day dund dund gu neex. Waaw, kooku loolu dafa am solo. Waaye nag bi si toppaat bi dàq tax nit ki war a muñ mooy li ñuy woowee naylul ifsi wal ma'iya min Allah. Kenn ku nekk si ñun li nga bëgg mooy kaaraange ak Yàlla. Kenn ku nekk si ñun boo xëyee yaa ngi dem sëriñ bu ne ma lay ñaanal may ma musal ma si làmmiñ, musal ma si cat, aaraak nit. Loolu lépp mooy aara. Bu la Yàlla aaree moom dara mënu si yow. Léegi nag bu fekkee yow dëgg-dëgg muñ kat nga, jàppal ne Yàlla dana la aar. Même ba si ñàkk, nit ki bu ñàkkee warut taalib, dafa war a xam ne Yàlla mooy séddale. Waaw, boo ñàkkee jàppal ne muñal rek, loo am doyloo ko, loo amut xam ne amoo ko, loo amut bul ko jëmmal sax sa soxla, xamal ne Yàlla moo la ko teg, nga muñ ko. Su boobaa yow Yàlla dana yëkkati say daraja, ba pare Yàlla dalay aaral boppam nag. Waaw, wasbiru inna Allaha maa sabirin. Muñ leen seen kéemtalaay kàttan te xam ne Yàlla moom mu ngi ànd ak way muñ. Kon nit ki bu fekkee dafa bëgg Yàlla ànd ak moom fu mu toll rek, ne muñ maa sabirin. Waaw, al musaaba jàng na ko, xam na li ma bëgg wax. Naka noonu bokk na si muñ day tax nga am lu ñu wooye at tariqun ila nayli maqfiratullahi taala lil sunub. Day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaw, kenn ku nekk si ñun boo jullee par la nga wax astaghfirullah, Yàlla ma Yàlla jéggal, ndax kenn ku ne bëgg nga ba mas ngaa def bàkkaar boo xam ne bëgg nga Yàlla jéggal la ko, bëgg nga Yàlla jéggal la ko. Kon nag sa bàkkaar bu pour Yàlla jéggal la ko, bokk na si point yi tax Yàlla jéggal la ko mooy bu fekkee am muñ kan nga. Ndax Yàlla waxoon na si Alxuraan ne illa alladina zabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waaw, man mën na maa def lu ne, waaye nag illa arf istisna, ba mu des. Waaw, ba mu des mën na maa mën na maa bañ a baal ku ne, ba mu des arf istisna day sette, ba mu des ñan Ñi nga xamante ni gëmoon nan ma, waaye nag gëm gi yëmul seen, waaye nag wa sabaru, ñuy muñ, ñuy muñ lépp lu ma leen teg, ñoo xam ne ndogal bu Yàlla la, muñ ko. Lépp lu ñëw ñu xam ne Yàlla moo ko àtte. Ñooñu kat man Yàlla naa leen fayal saa bopp, naa leen jëf, naa leen def lu baax, waaye nag naa leen jox ak pay gu kawe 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 kawe. Ba pare bokk na si muñ lan lay jariñ mooy dafa am lu ñuy wooyee wiqaayatun lil muslimi min al wuqui fi kabadin aw ahadin lahu. Da lay fekk ba nit ki même bu la lalaloon ay pexe, bu fekkee muñ kan nga dëgg-dëgg te sellal kan nga, bu la nit ki bu la lalaloon la ñu wooyee ndëgg sërëx, yow loolu doo si tàbbi. Waaw, ku la lalal ndëgg sarax, bu fekkee yow muñ kan nga dëgg-dëgg te mu sell sa xol nag, xam nga waxuma la muñ kan nii rek kese kese, waaye te mu nekk lu dëgg sa xol, ku la lalal ay pexe loolu doo si dugg. Moo tax Yàlla waxoon si Alxuraan ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a. Su fekkee ne yéen ay muñ kan ngeen te ngeen dëgg nekk ay dëgg-dëgg ragal Yàlla, kenn ku la pexeel ku mu mën a doon rek, lor boobu du egsi si yow. Yàlla moo ko wax si Alxuraan. Naka noonu tamit day tax li ñu woy nga am alfalaax ak texe. Waaw, day tax nga am ak texe. Texe fan mooy àdduna ak texe àllaaxira. Mooy ñëpp lay ñee fii si àdduna, waaye ñëpp lay ñee si àllaaxira. Yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaa laallakum tuflihun. Laallakum tuflihun. Mën naa am ngeen texe xal seen na. Aywa, léegi nag nan la ñuy ràññee nit ki am muñkat la? Nan la ñuy ràññee nit ki am muñkat la? Bi si njëkk mooy li ñuy woowee al imaanu billahi taala. Ma nga am pas-pas bu dëgër, gëm Yàlla. Lu ñëw Yàlla la. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Moo xam lor la, moo xam njariñ la, lu mën a doon rek min arrahman, mi ngi bàyyi ko si Yàlla. Du ab tubaab moo la ko teg, du sa moroomu nit ku ñuul moo la ko teg, du sa dëkkandoo moo la ko teg, du kenn moo la ko teg, waaye Yàlla si la bàyyi ko. Kon loolu bokk na si li ñuy ràññee ne nit ki am muñkat la, mooy nga am dëgg-dëgg pas-pas, dëgg-dëgg gëm Yàlla. Waaw, te loolu rek sunu sëriñ Seexul Xadim jàngal nañu ko. Fi mu jaar yëpp gis ngeen ni mettee, waaye lan moo tax mu génn si mooy muñ, am ak dëgg-dëgg gëm Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla, moo tax suñu borom génn ko si yooyu yëpp. Loolu rek exemple, lu ne def nañ ko, lu ne jaar na si, lu ne jaar na si. Waaye gis nga ko tey li ko Yàlla fayee, daraja ji ko Yàlla jox, yëkkati darajaam, waxoon naa ko léegi, bu fekkee am muñkat nga, Yàlla da yëkkati sa daraja. Suñ kilifa yu baax yëpp, Alaaji Maalik, ñëpp fu ne jaar nañ fa, waaye ay muñkat lan, moo tax Yàlla yëkkati seeni daraja ba jox leen lim am. Waaye nag bokk na si li tax ñu xam ne am muñkat nga, su la ñu ngay xool histoire, ngay lire histoire, mooy gaa yu baax yi, ngay xool seen mbir. Seydina Ayuba alayhi salaatu wasalaam, gis ngeen ko, gis ngeen ni ko Yàlla tegoon, yaram yépp la defoon ay góom, lépp foo laal rek mu tooy ndax ab góom. Waaye lan da ko muñ. Jamono ji tey boo doon woon a nit rek, masalan ngeen séq benn jafe-jafe démb rek, ngay xëy, nga xëy sa yaram wi taab dafa ay góom, loo njëkk xalaat mooy diw, diw la de. Foo xas dem nag diw ngay wax. Boo pare nga wëlbatiku nag di fayu te yow est-ce que leer na ne diw la? Bàyyi kon fàtte nga Yàlla fële, fàtte nga Yàlla fële. Kon ne muñu Seydina Ayuba lu ne dal na ko. Kon di xool gaa yu baax yi, di xool seeni mbir, di ko gëstu, loolu day tax nga nekk ab amuñ. Saxaabatul kiraam yi fu ne jaar nañ fa, lu ne dañ nañ ko. Seydina Aboubacar ak gaa yu baax, ak gaa yu baax yépp, lu ne dañ nañ ko, waaye nekk ay muñkat. Kon waaye nag bokk fi ñu tëjee mooy bokk na si li tax nga nekk am muñkat mooy dëgg-dëgg nga nekk ab jàngkat Alxuraan, di liir Alxuraan, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, di tudd Yàlla su foo toll, waaye di jaamu Yàlla sa kemti lay kattan. Waaye nag nga xam dëgg-dëgg doomu aadama li ko Yàlla binde, te mooy laqad xalaqnal insaana fi kabad. Na ngeen bàyyi xel ne doomu aadama Yàlla si ay jafe-jafe, si ay coon rek la ko bind. Say lépp du neex moom mënut am. Yenn saa yi nga am bànneex, yenn saa yi nga am naqar. Ndax Yàlla moo ko wax, laqad xalaqnal insaana fi kabad. Na ngeen bàyyi xel ne ay naqar naqar ak ay bànneex bànneex ak ay jafe-jafe mënut a ñàkk. Kon Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Yàlla Yàlla sàmm ñu, Yàlla Yàlla aar ñu, Yàlla yàggal fi suñu kilifa yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن مع الحبس وسفر.